Donte boobu lépp charte adopté nañu ko, jëmmal ko ci anam bu mot sëkk nekk na jafe-jafe, bokk ci li ko waral yenn ci ngëm-ngëm ñeel cosaan ak aada yooyee sax AJS dina foog ñu dépassé ko.
Dañu tàmm naan jigéen ñi matul, jigéen ñi jigéen na mooy tamit bëgg-bëgg tamit góor ñi, parce que comme tàmm nañ tout le temps di jiite, peut-être du leen neex te ñuy séddoo njiit gi ak eneen jigéen.
Su fekkee ne bëgg nañu loi bi ñu appliquer ko, liste boo xam ne respecté wuloo parité, ñu éliminer la.
Juriste yi di xamle ni li mu jigéen ñi ci instance de prise de décision yi, boo koy xayma ba tey yeggagul ci 100 boo jël 50.
Ndeye Demee, kon ginnaaw ba ñu ko voté ba léegi, mu mel ni lu jëm ci wàllu parité ci instance élective yi ba léegi dafa sooxe.
Ñëpp wax nañ ko. Mais bu ñu sukkandikoo ci Fatou Sow Sarr di chercheur, ñoom amal nañ ci ay études yu am solo, wax nañu ni parité bi respecté nañu ko. Seulement nag du am ay manquement ci ab loi. Te manque boobu ma aussi boobu tamit jigéen ñi ñoo war a gën a def ay jéego pour ñu corriger ko. Correction yooyu nag bokk na ci tey absence de leadership féminin bi am ci parti politique yi. Loolu dañ ko war a xeex. Parce que jigéen ñi waratuñoo yem rek ci mobiliser, waratuñoo yem rek ci togg ak a yekk jox militants yi ñu lekk, waratuñoo yem rek ci tegale ay chaise. Dañoo war a buuxante ak góor ñi dans les règles de l'art. Su ko defee li góor ñi di def, ñoom it jigéen ñi ñu koy def. Parce que wax dëgg Yàlla, bu ñu xoolee nombre de femmes bi ñu am ci élection locales yi di ñëw, wax nañu ni 103 femmes yëkkati nañ seen loxo, wax ni ñoom dañu bëgg a nekk candidate ba caucus des femmes leaders investir leen. Donc dañu gis ni c'est bien seen marche bi ñu amal samedi. Li ñu bëgg mooy pousser autorités yi ñu respecter seen engagement ci parité bi, mais tamit bëgg nañ ñu am au moins de 10 % ci wax dëgg Yàlla tabb liste moomu mu nekk lu am solo. Mais encore une fois, jigéen ñi nañu génn ci ñi ngi góorgóorlu nag, wax dëgg Yàlla nañu ñi ngi góorgóorlu, mais nañu gën a bàyyi xel ci loolu, parce que ñoom parti politique yi, jigéen ñi mën nañu wax ne seen loxo dafa set. Jafe na, Ndeye Khady, lu ñuy tudd jigéen ci wàllu luubal jafe na. Donc encore une fois, kon su fekkente ne yow lu ñu la dénk nga yor ko ci anam yi jaar yoon, kon war nga mën a xëccoo li góor ñi di xëccoo.
Aha, Alaaji, mu mel ni ñoom niñ ko waxee, manque de volonté politique mooy waral parfois mbir mi di tagga témbe.
Te dafa te wootu sax tagga témbe nag, parce que dañ ko bind ci loi parité, dañ ko bind bépp liste boo xam dafay dem ci élection nañu respecter parité bi góor ak jigéen. Donc man xawma fan la problème bi war a nekk ci loolu ak lan moo tax mënuñoo respecter loolu comme ni mu jaadoo. C'est vrai que ci élection locale yi weesu am nañu ko desee respecter comme ni mu jaadoo. Léegi nag benn benn faille yooyu moom la ñuy signaler, et gis naa ni faille yooyu aussi administration bi am na ci part de responsabilité, parce que liste yi dañ koy déposer ci préfecture ak sous-préfecture yi. Donc ñoom war nañu amal saytu boo xamante ni bii bu fekkee respecté wuñu comme li loi bi wax muy parité bi, loolu dafa grave. Donc jigéen ñi nañuy jublu ci liste yi di signaler fépp foo xam ne faille dafa am, donte woon dañu la placé ci nga nekk ca ndadde te nga gis ne am na jalgati ci am, yow yoon may na la nga signaler ko donte woon ci liste boobu nga bokk, parce que loolu waratul nekk tey lu ñuy débattre. Tey fi ñu waroon a débattre kay mooy nan la ñuy fexe ba liste yi ëpp sax nag ay jigéen jiite ko. Man je vote pour les femmes ah. Et Ndeye Dime daf ci junj bu ama am solo, dafa am ay détails yu ndaw yoo xam ni jigéen ñi duñ ko gérer. Benn dafa am itam benn bien-être boo xam ni jigéen ñi dañ koy gérer ci wàllu bérébu liggéeyukaay yu environnement bi, te yooyu daf ci am solo. Ndeye Khady, am na maire yoo xam boo fa duggee comme ngunu, mais comme ngunu laa la wax ni ay fauteuil yoo xam ni 10 at la fa def. Maire bi génn dem ci ay ngénte, ay dëj, ay nangam nangam, ay détails, yàq xaalis yoo xam benn petit 1 million wala benn petit 700 000, mu yeesalaat fauteuil yi pour mën a accueillir nit ñi ak waa dëkk ba bu ñu amee jàmbat. Am courrier bu baax. Yooyu nag jigéen ñi koy soppi.
Nga dugg si bureau monsieur le maire sax sa xel xaw a dal tuuti. Même bu ñu réglé wul sa problème.
Mais da ngay dugg ay bureau monsieur le maire yoo xamante ni bii vraiment gis nga nit dafay fonk boppam ci cet, ci nget gu neex, ci ŋàbbin yooyu day tax sam xel mën a xool askan. Mais gis nga bu fekkee xayoo silvissé woo, bëggaloo sa bopp lu normal, li ci yow ngay xoolal ñi ci des, sa dëkk du avancé. Dafa am solo ci wàllu vision, bien-être. Non, li ma wax ni xam-xam la. Bien-être dafay répercuté wu ci canal de pont nit ki ni muy xalaatee pour xalaat bi dal du calme. Bien-être sax daf ci baax. Jigéen ñi nañ leen dugal ci mairie waaye tubaakàlla la.
Kon mën naa samp sama ndënd.
Sampal sa ndënd.
D'accord, ñu wax ci ki jigéen joo xam ne moom dafa bëgg a samp ndëndam, muy Soham El Wardini. Moom nag daal dinañu gis ni pareegul ci coow ginnaaw bi nga xamee ni daal dinañu rek wax ni lii di candidature am mënuñu ko accepter ndaxte dafa yéex a dugal. Mu nekk mbir moo xam ne sax Yewwi Askan Wi mënuñu koo daal di régler ci digganteem ak Barthélémy Dias. Niki tey ji ci ngoon moom Soham daal dina daje ak ñi nga xam ne ñoo di taskatu xibaar yi. Dañ ciy ànd ak Alassane Balde.
Lu weesu naqarlu bi ñuy naqarlu li nga xamante nag.